Lan moo tax nga jël?
Waaw, avant tout maa ngi koy nuyu moom Lac de Guiers, di koy wax ne combat bi jël naa ko. Waaw, jël naa combat bi te man maa ko waroon a jël, jël naa ko parce que Lac de Guiers champion la, di champion bu mag, dafay jalooreem, am ñu ko xam, am ñu ko umpale. Waaw, man nag xam ne champion la moo tax Yàlla indi ma fii bu mu nangu ma may chance ma jël ko rek. Waaw, di jéem a ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ma ndam ci kaw, parce que Lac de Guiers neexul daan. Waaw, mais man dama bëgg a bokk suñu ko war a daan. Waaw.
Neexul daan te da nga bëgg a bokk ci ñu koy daan.
Waaw.
Yan faay nga gis ci Lac de Guiers 2 ba?
Non, gisuma ci moom benn faay, gisuma ci moom benn faay. Champion ak ndaanaan bi gars yi gis ba bàyyi ko fi, man moom laa gis ba ñëw jël ko. Waaw.
Combat bi bi ñu koy taxawal jafe woon na ci sa côté?
Non, dama doon nelaw, maa ngi soog a yeewu, ñu wax ma ko ma kontaan. Waaw. Man la Yàlla mbind am na combat sa waay ngeen may def nii mel ni ku ragal. Lac de Guiers mbër la rek, man maa war a bëre ak moom. Waaw, nañ ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekkee ba tal ko ba boobu. Waaw, di nuyu nag Mansour mi nga xamante ne moom moo tëgg combat bi. Waaw, di koy xamal ne tëgg na lu mu war a tëgg, tëgg na bis bu neex nag. Waaw, tëgg na combat boo xamante ne xam naa ne bëgg na ko, mais maa ko gën a bëgg.
Siteu, ginnaaw bi la nuyoo, parce que combat bi ñi ko bëggoon bari nan, Yàlla dogal na mu taxaw, parce que adversaire Lac de Guiers jafe woon na. Ci fépp wër na fa la adversaire mën na ko am, nga jël ko. Nee nga dalaa fekkoon nga nelaw, mais kon nelaw yi jeex na.
Yàgg na, instant nelaw amatul. Waaw, imagine loo doon gént nga yeewu rek ñu tegal la ko nii sa waay daali. Waaw, lu ma mën dama ko si def.
Mais Siteu, bëreeg Lac de Guiers, est-ce que yomb na ci mbër moo xam ne nee day rasu te boo juumee mu daan la? Parce que néewul kàttan.
Waaw, loolu yombul. Loolu nag sas la, sas boo xamante ne man xam naa li ma ci war, te loolu dama ci dem ba mu jeex. Amul dara lu yomb ci àdduna. Waaw, loolu la rek.
Wane.
Siteu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, nga jël daan, mën nañ wax ne tey ki nga jël Dalinkoor la ci làmb. Ñu bëri nangu nan dooleem ci làmb. Pour nga manipuler ko problème lay doon, te yow da nga ne da nga jóg pour daan Siteu, da nga ko bëgg, da nga jóg pour daan Lac de Guiers, da nga bëgg daan Lac de Guiers. Siteu bu bëggee daan Lac de Guiers, lan la war a liggéey pour daan Lac de Guiers?
Waaw, tëju rek te nekk si li nga war a nekk rek, te nekk góor bu dëgër. Waaw, Lac de Guiers champion la, wax naa ko comme ni ma ko waxee sànq, mais tamit Yàlla mbin la jël de. Il faut la ma fàtte doo leen wax Siteu nag. Waaw, yow kon jeex.
Bi ma ko nee yàlla bi nga jël, doomu dëkk bi nga jël.
Waaw.
Nga xam ne bu jógee dëkk koy toog, est-ce que yëngal ko, est-ce que kooku di yëngal ko yomb na tamit Lac de Guiers?
Non, xam nga mën na koo wax loo eggagul.
Non, tamit yow mënoo ko yëngal.
Waaw, léegi nag xam nga man moo tax ma ne la nga wax loo lu wax loo wax loo xamante ne eggagoo ci, maanaam dafa jafe daal. Waaw, mais li mu la mën a xamal ne mooy combat bu neex la, combat boo xamante ne man de gëm naa damay am ndam. Waaw, suma gëm-gëmu boobu la. Waaw, parce que du ma lépp lu ma war dinaa ko def. Dinaa ànd ak samay coach, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak samay kilifa. Waaw, mais nag bu ma ñëwee ñoo xam ne Yàlla mbir mi ñëw na. Waaw.
Laaj nañ ko sax ne ko combat bi est-ce que sa digganteeg moom du niil, mu ne tànk boo teg moom mu teg tànk dox sa kaw.
Waaw, maa ngi koy xaar.
Te mënoo ko wane.
Ma ne maa ngi koy xaar.
Siteu de moom ñaam.
Jaay Baye Fall, maa lay nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Di la ziar Siteu. Combat bi yaakaar naa ne da nga ko jël, Sénégalais yëpp ne Siteu war naa xool feneen fu dul Lac de Guiers, mu mel ni am na défi boo ci war a relever. Parce que dugg nga Guédiawaye ñaari yoon, Yàlla dogal nga perte. Ngay bëri koo xamante ni mbër musu koo daan ba toog ci kawam. Est-ce que Siteu mi ngi xaar pour Sénégalais yi dégg ko fépp mu def ci làmb Lac de Guiers lu ko kenn musul def? Parce que mbër yi fi nekk yëpp kenn musu ko daan.
Waaw, wax naa la ko ñaari yoon. Kii laaj na ma ko ma wax ko, kii laajaat na ma ma wax la ko. Waaw, Lac de Guiers am na combat bu mat combat wala yéen déggoo leen. Waaw, kon jeex na.
Daan ko ba toog ci kawam laa.
Waaye loolu nag eggaguma ci loolu. Man duma la wax loo xam ne eggaguma ci, mais Lac de Guiers damay ñaan Yàlla daan ko, te bu dee fulla ak fayda moo koy daan, wallaay bu mat sëkk dina ñëw. Waaw, loolu la.
Ok, beneen question bi, nga jël combat bi, supporter yi Siteu yi moom danaan Siteu man.
Waaw.
Mais ñenn ci amateurs yi nga xamante ne nii xam nañ làmb, di décortiquer làmb.
Waaw.
Ñu ne combat bi amoo ci sens.
Waaw.
Est-ce que dina la ñaax?
Waaw.
Lan nga leen di tontu?
Mais loolu nag mooy ñaax bi, parce que saa yi ma bëggee bàyyi rek du ma bàyyi ndax loolu. Waaw, dégg nga, te damay ñaan Yàlla ñooñu nag ñu maanaam lu ñu umpale ci man mu leer leen. Waaw, loolu la rek. Waaw.
Léegi joxal Babacar micro bi, mais man damay ñëw ci benn question rek, sa diggante ak Jàmbaar, parce que chaque fois ñuy gis ni sa ñaari combat yi mujj yëpp Jàmbaar ñoo la tëgg, ñoo tëgg sa diggante ak Papa Sow, ñoo tëggaat sa diggante ak Lac de Guiers 2. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, sama diggante ak ñoom liggéey la boo xamante ne liggéey bu amul daraay caaxaan, liggéey boo xamante ne fulla ak fayda la, nekk ay jeunes yoo xamante ne dañoo volonté wu am kàddu loolu nag. Waaw, man nag ma sawar di ànd ak ñoom. Waaw, loolu moo ma boole ak ñoom, te en tant que loolu mu ngi am suñu diggante du ma mës a bàyyi, parce que dama leen naw lool. Waaw, te yaakaar naa ne nit booy liggéey ñaan nga Yàlla avancé, du dëgg? Waaw, kon ñoom ñoo jar a àndal. Waaw, ñoom ñoo mën nag. Waaw.
Ñoom ñoo mën, parce que keroog dañu gis Papa Sow bi mu ñëwee sa kër, bi mu waxee combat bi rek da nga ne ko: "Papa, man yow laay bëre."
Papa gor la, papa gor la. Papa aw ma dara lu may wax si moom, gor la papa moom. Waaw, loolu rek. Comme nag leneen moom fi indi moom. Waaw, lii moom fi indi sama combat maag Lac de Guiers. Waaw, loo ci mën a dégg rek mooy combat bi taxaw na sa waay. Waaw.
Babacar ñëw.
Mais rek jam soom. Waaw, o ndik rek. Machallah.
Ñëpp ko dégg. Loolu
Babacar.
Mais combat bi moom, comme li ñuy wax rek, defe naa ne pour wax ci sax dañ naan alhamdulilah rek la ñuy wax.
Waaw.
Parce que li tax mooy ay jeune ngeen, yow la boog, yow sax jeune nga, yaa gën a féete Lac de Guiers numéro 2 jeune, mag xam nga. Tey mu talal loxo ci làmb. Tey mu mel ni làmb ji léegi dañu seetlu lenn, mag ñi dafa mel ni wala ñi jiitu leen commencé jox loxo.
Waaw.
Moom dafa reconnaître sa liggéey.
Waaw.
Loolu la wax. Reconnaître tamit sa yar ci li mu wax.
Waaw.
Waaye nag loolu sax na def na ak bëre ba, bëre ba moom leneen la.
Waaw.
Wax boobu mu wax jëmale ko ci yow, ci yar bi ak reconnaissance boobu mu la jox ba tax mu jox la loxo tamit, looy ko ci wax? Parce que affaire wane beeg wanante bi moom wax nga ko, tontu na ci sax.
Waaye sa waay, waxoon naa la ko keroog bi ñu dajee Kaolack, nee naa la Lac de Guiers kuy wër jikko rek jàppal. Waaw, parce que mag la ba pare te am na yar. Waaw, kon ñun ñi nekk xale lu ñuy def lu dul am yar seen wet rek, parce que ñoom ñoo ñu jiitu foofu si lu ñuy def. Waaw, kon tey bu ñu Yàlla boolee ba tey ñu nekk ci mbir boo xamante ñu ñoo ko bokk, ba Yàlla def tey ñu war a daje. Non, sa waay, loolu nag beneen tàkkusaan la quoi. Waaw, loolu ay mag ak i raq amul foofu.
Day neex.
Waaw, loolu benn leneen la.
Leneen.
Waaw, Lac de Guiers daf ma yoreel bor. Ñaari bor sax. Waaw, ñaari bor.
Yan ñaar?
Lac de Guiers bi man nees moo ma dugal ngir Lamsaar. Te dafa daan, waaw, te dafa daan nees. Deuxième de chose, dafa daan sama nijaay.
Muy kan?
Yékini. Waaw, te leb too fay too.
Waaw, olof a ko daan wax de.
Waaw, jeex na.
Ñaari bor.
Ñaari bor.
Kon da ngay tibb ak sa doole.
Waaye déggoo li ma la wax, li ma moom laay jël, dama koy foqati.
Mënu ci dara.
Waaw, non, waxuma la ay mën na ci dara ak mënu ci dara, mais bis ba.
Waaw.
Li ma moom dama koy jël laa la wax.
Ci Lac de Guiers.
Waaw, te moom bu jëlee li mu moom rek, man ma jël li mu moom mooy, waaw, daali day am. Sa waay, xam naa ne gàtt nga lool, mais boo yokkul sa njoolaay doo seetaan combat boobu de.
Déet waay.
Waaw, lii maa la ko wax. Waaw.
Siteu day Combat day gaaw.
La keneen wax. Non, combat bi combat la. Maanaam bis la, bis boo xamante ne tey dama ko bëgg. Te bëgg ko mënul weesu, maanaam tey àdduna buñ doon juróom.
Waaw.
Jàppal ne ñaar yi amul kenn ku la ci wax lu leer nañ.
Ci combat bi.
Parce que yow bari woo ci sens. Parce que yow gisuñu sa jaloore. Mais kii dañoo gis jalooreem.
Lac, waaw.
Waaw, daanaan la.
Ñaari defet de la am.
Waaw, mais kon il est temps man ma wone sama jaloore nag. Foofu la rek.
Fi nga koy wane.
Waaye yow fu dul fii dama koy wone.
Mais gis nañ ni Eumeu Sène sa mag la, sa xarit la.
Waaw.
Te am na fu mu jaar ak Lac de Guiers.
Waaw.
Pare nga pour dem seeti Eumeu Sène?
Waaye yow, man Papa Sow muy toog sax ñaan naa Yàlla mu jox ma ci combat bi xam-xam. Maanaam pour wol la rek. Waaw, nit da ngay sàkku. Nit da ngay sàkku xam-xam, dañ koy sàkku. Xam-xam te pour nit jox la xam-xam, il faut nga am yar, am teggin. Du dëgg? Waaw, parce que tey ñeme naa ko woo ne ko nan laa war a bëri sa waay, te su boobaa dina ma ko wax. Waaw, mais Eumeu Sène tamit c'est la même chose. Ñooñu samay grand lañ, li ma moom foofu dama koy jël. Di koy yëgal combat bi grand Eumeu, di koy wax ne combat bi sa combat la. Moom moo ñu njaboote ñu ñëpp.
Kee ngeen naa la Balla Gaye 2 fee na.
Sa waay, fii kenn ku si nekk li nga yor moom nga yor. Moom nag ngeen naa yow leneen lu dul loolu. Mais nee naa la boo waree bëreeg Siteu, Siteu bu ñëwee rek nga xam ne góor dëgg ñëw na.
Waaw, loolu bu la doyul rek, xaw ma leneen lu lay doy. Te man nee naa la ki gën a xam làmb si Sénégal, man moom mooy sama entraîneur mi Max Mbargane bi toog. Waaw, kon jeex na. Kon sa waay, combat bi combat la, combat bu neex la, combat boo xam ne lag maa ngi koy wax ne am na combat. Ku man ni ma amee combat, moom noonu la amee combat.
Mais li ma lay fi may jeexale ak yow, Siteu, dama seetlu beneen Siteu.
Waaw.
À l'image de ab maanaam bu ñu maanaam Siteu bu waree bëre si. War a ñëw ci làmb ji. Góor fu mu ne Siteu bi ma gis léegi, maanaam dafa mel ni daal bokkul ak Siteu bi ma daan gis bu njëkk. Mbokk yee la yedd, dañ laa dugal ci rox, wala léegi dañu ne làmb ji da nga ko war a jëli ci sa loxo téye.
Waaw, dama ko war a jëli benn, ñaareel mbokk yee ma yedd, ñetteel xarit yi taxaw, mbokk yi taxaw di may xaar. Yow sas la boo xamante ne tey yow man waruma taxaw fenn, dama war a jaayante. Kon boo gisee ne dama changé te mu nekk ci làmb rek, waaw, kon sant Yàlla. Kon jàppal ne mbër maa ngi nii, am naa lu ma bëgg. Waaw, li ma bëgg nekkul Lac de Guiers.
Dafay jaar rek.
Waaw, déggoo lu ma la jaar jaar na rek moom, comme nu mu jaaree ci ay porte yu bari rek.
Père Max lu mu la wax moom man xam.
Kan père? Père waxaguma dara. Kii dinañ toog.
Nga ne lan père loo ko wax?
Waxaguma.
Ok, Bala ñoo jàllale micro yi, bye bye.
Aja.
Mais quoi qu'on puisse dire, Siteu mi ngi doog a am adversaire bu mel ni Lac de Guiers.
Waaw. Waaw, loolu moom mooy.
Waaw.
Est-ce que loolu du jouer ci sa mentalité?
Kan man? Yow kon yow xamoo ma, da nga ma umpale. Kon yow sa waay, man li ma tere nelaw bariwul de. Waaw, sama waajur rek moo may tere nelaw nii, njaboot nii ak sama xarit yi ma Yàlla natu. Mais li ma tere nelaw bariwul de, ay pour Lac de Guiers nii.
Du la teree nelaw la.
Waaye sa waay, boo leen ñëwee combat boobu, seetaan combat bu mat combat. Waaye yéen xanaa yéen déggoo leen, yéen da ngeen bëgg nit bu ragal wala nit bu yërëm talu. Sa waay, góor dëgg mooy wax ak yéen.
Te da ngaa ñàkk sax Siteu.
Waaw, kon jeex na. Man li ma bëgg mooy question yi mu dagg wala mu continuer. Kan mooy laaj ma tontu ko.
May ma benn Siteu muy mbër mu mystique.
Waaw.
Muy mbër mu ñeme mystique. Te gis nañ sa dernier combat yi da nga loolu woon Dionewar bii da ngay làqatuwaat Dionewar ba suur combat bi na nga daan def nga defaat.
Nee naa la xaaraa ma xaar kam fooxis.
Loolu mooy.
Mooy damaa ñibbi samay biir mbokk. Waaw, ñu teg ma fi ñu ma war a teg, jaarale fi ñu ma war a jaar. Sa waay, man li may décider sama bopp bariwul. Waaw, fii ngay jaar ma jaar foofu, ñuul na ma ne kukk, weex na ma ne tàll. Waaw, jeex na.
Kon dinañ jëlaat jàll fekkaat Dionewar.
Waaye déggoo li ma la wax, préparé leen. Waaw.
Ayca, na question yi ñëw.
Jërëjëf. Ayca, ñëw leen. Waaw.
Di wax ni am naa benn question bu ma bëgg a laaj. Question bi mu ngi jëm ci diggante Mansour ak Montagne. Combat bi ñu bëri bëggoon nañ ko pour taxawal ko. Combat bi yàgg yoon. Waaye Siteu, li ma koy laaj mooy combat bi dañoo gis ni Papa Sow dafa def déplacement. Ñëw kër bi ngay inauguré kër Fodé, mu ñëw fa. Ñu gis la nga def déclaration daal ne ku ma bëggoon a tëgg, bu Papa Sow ñëwee, Papa Sow laay bëree. Est-ce que newul loolu moo gën a yombal combat bi pour waa Jàmbaar taxawal?
Waaw, xam nga nag loolu bokk na si li ko yombal, mais tamit Mansour mi bokk na si li ko yombal, parce que Mansour mi nii saa yi ñu déggante téléphone mu am lu mu mébét si man wala am lu mu bëgg ci man, lu mu dul sotti bariwul de. Waaw, kon parce que jeune la boo xamante ne man sama carrière yëpp ñeme naa risqué ne damay ànd ak moom liggéey. Waaw, fi ma ko teg nag mooy nit bu am fulla, nit bu digne, nit boo xamante ne qualité yi nga xamante ne moom la jeune war a làmboo yëpp, man dama ko gis si moom. Waaw, kon nag ni kooku yow bu fekkee liggéey moo la tax a jóg yow, kon kooku chaque jour bu bëggee dara si yow day yomb wala du yomb?
Day yomb.
Waa, jeex na.